Kon ñu dikk. Kon loolu mooy saahir si, loolu mooy baatin bi, li waral yóbbu gi. Kon ñu dikk ci li nga xamante ni moo ko waral ci baatin, ndax du ñu fekk nit rek jàpp ko yóbbu, waaye am na yilla ju tax ñu man ko, ñu teg ko loxo yóbbu ko. Loolu nag mooy bi nga xamante ni Maam Cheikh Anta ma ngi waajal aji Makka 1928, tombek 1928 boobu Ngalandu Diouf ak Blaise Diagne ak keneen beneen kutu beneen candidat bu dul Wan Welen Xuwen, Wan Welen Xuwen, ñoom ñett ñooñu ñoo waroon dem élection. Boo xoolee nag ci lii daa mel ni Ngalandu ak Blaise rek ngay dégg, waaye loolu nag buñ ko mënee xool ci lii rek daanaka élection booy moom ka jiitoo ka ca topp rek daanaka lañ wax. Moo tax xam naa ne ñaar ñooñu gën cee siiw, waaye ñoom ñett ñooñu ñoo waroon a dem, ñoo waroon dem élection. Bi nga xamee ne ñoom ñett ñooñu war nañu dem élection, bismillah, bi nga xamee ne ñoom war nañoo dem élection, élection yi ma ngi doon 22 février 1930. Élection yi nag Blaise Diagne moo ko gañe, waaye Ngalandu moomu dañ ko complot woon, mu am yu mu seqoon ak benn commerçant bu dëkk Njareem. Mu mel ni daal mujj gi daal war nañ ko, am na lu mu ko war a jox ci xaalis, waaye dal lañ ko àpp bañ ko àppal daa xaw gàtt, te xam nañ ni du ko mën a joxe ci diggante boobu noonu. Ci la Ngalandu daa di jaaxle nag, daa di ñëw ci maam Cheikh Anta. Bi mu ñëwee ci maam Cheikh Anta wax ko ko, maam Cheikh Anta ne ko damaa jàpp yoonu Màkka, damaa waaj ba war a dem nii, daal di koy booleeg Sëriñ Mor Fati Touré, mu jox ko xaalis. Xaalis boobu nag maam Moussa Ka bind na 30,000. Léeg-léeg nga dégg ci net yi ñu ne 35,000, 50,000 sax dégg naa ko, waaye nag comme que maam Moussa Ka nee na 30,000 moom koy boo téyee ci 30,000 yooyu ba gis leneen, te jàpp naa ni xam naa du yomb leen. 30,000 yooyu nag bi mu ko lebalee, bi balees Ngalandu fay li mu war a fay pare nag, loolu méttoon balees lool. Ginnaaw bi ci la def ay gëstoom fan la Blaise, fan la Ngalandu war a jëlee xaalis bi. Bi mu defee ay gëstoom, def ay gëstoom ba xam ne nag ci compte maam Cheikh Anta la jóge, ci la ko jàppal am mer nag mu rëy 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 rëy. Nee nañu sax doon na def ay pexe pour boto bi ñoom maam Cheikh Anta dugg war a dem Makka, ñu dëpp, maanaam ñu dëpp leen ñoom maam, ñu dëpp leen ñoom ba duñ mën a jàll. Waaye nee nañ bi ñu xoolee bato bi jamono bi muy joxe ndigal loolu, ñu xool bato bi fekk génn na territoire France, mu xam ne nag nekkatul ci kilifteefam, mënatu ca dara. Nee nañ boo gisee sax, xam nga boo demee ci woy Maam Moussa Ka, nee nañ am nañ fa 2 at ba aj nañ umra, wat nañ watuk li faada sànni jamra. Nee na 2 at yooyu noonu ci sabotaasu Blaise Diagne moo tax ñu am ko fa. Waaye nag mënuñoo ñàkk a ñëw. Bi ñu ñëwee nag, bi ñu dellusee nag, Blaise Diagne xippi ay bët, jël ay bëtam yépp nag teg ko ci maam Cheikh Anta, ndax xam na ni amul sañ-sañu jekki-jekki rek jàpp ko, waaye nag dina xool loo xamante ni mën na ko caa mën a, dina xool loo xam ne daal di xaar pour mu def faute bu ndaw rek pour mu mën koo teg loxo. Ci noonu bi maam Cheikh Anta ñëwee 1930 dellu si Daaru Salaam ci aj Màkk ga, bañ gànnalee ba pare ak yooyu. Loolu nag ñaari xisa da ci am. Man bi ma njëkk a dégg mooy da doon def tournée africain, maanaam da doon def tournée ci biir réew mi daal, ci kër yi mu am. Xam nga maam Cheikh dafa bëri woon ay kër ci réew mi, am na ay Ndar, amoon na kër Ndar, am ko Dakar, maanaam foo xool ci réew mi rek maam région bu ne rek, Kaolack amoon na fa kër, région bu ne rek mën nga ni maam Cheikh Anta amoon na fa kër. Ngeen doon def kër, doon def tournée ci daaraam yooyu. Loolu laa nekk dégg. Nee nañ bi mu koy def tournée amoon na kër dëkk bu tudd Bambulu, loolu ñëw na ci way yi, ci yoon wetu Gàmbi la ne, dëkk boobu sorewut ak Gàmbi, daanaka boo ko paasee tuuti rek da ngay dugg am dalaay. Bi mu demee ba foofu, ñu ni am taalibe yu nekk Gàmbi ne ko dañ fay mos a gis benn sëriñ kat, rawatina sëriñu murit, ñu bëggoon nga jàll si fi. Nee nañ loolu bi ma njëkk a dégg dañ ne loolu moo tax mu jàll si fa bi waaw. Waaye ginnaaw bi dama déggaat boo xam dañ ni maanaam dafa xawoon a manqué engrais, maanaam aw jiw, mu daal di dem Gàmbi pour man faa yokk ab jiw, mu man faa yokk jiwu pour mën a waajal nawet bi. Nee na bi mu àggee nag, commandant bi nekk foofu daal di koy invité. Bi mu ko invité.
Ñeneen jox na ko fa ay lii daal, ay addiya. Bagage yooyu nag bi mu ko indee, bokk na ci liñ ko jàppee daal ni maanaam bagage yooyu faroot la. Bagage yi mu jëlee Gambie indi ko fi, maanaam benn ñu ne faroot na benn. Ñaareel baat, jamono booba Gambie Angleterre moo leen colonisé, Sénégal France moo leen colonisé. Jamono jooju Angleterre ak France jubawuñ, te loolu wolof naan sa dëkkandoo boo ko gisee ci sa kër noon sa xel du dal. Ci saaxir daal yooyu lañ ko toppee ba tax loolu la ko Blaise toppee ba tax mu jàpp ko. Nga xam ni ci weeru koor am na ci xisa ñu ni laata ñoo dog, waaye li ci ëpp mooy bi mu lëndëm na, bi ñu ñëw boobu lëndëm na. Kon moo tax mën ngaa xalaat ni kon boobu dogg nañ ba pare, ndax saa bàyyi ma woon ci am nee na ma bi ñuy ñëw dañoo gaare seen oto ca ginnaaw, daal di fay làmp yi. Loolu ma ngi tombeek le 6 février lañu ko jël si, le 6 février, le 6 février 1930. Ma ngi doon le 6 février 1930. Tubaab yi nag bi ñuy ñëw dañoo ànd ak ku ñu xam ci dëkk bi, ku tudd Mor Lisa, dëkkoon Mbàkke. Xam naa ni magi Mbàkke dinañ ko xam, mu tudd Mor Lisa. Bi mu ñëwee, Mor Lisa moom la ñu yebal, mu dikk daal di nuyoo, ni ko man kat dama laa soxla, waaye sa ñii buñ ñëw. Booba taalibe bi la ko wax, sa ñii buñ ñëw. Maam Cheikh Anta ni ko sama ñii de dama leen a yar. Nee nañ daal di dugg ci biir néeg bi, nuñ koy tuddee benn armoire wala batan wala wëlis wi muy def yéreem, maanaam daal bi muy jël, bi muy sol yéreem, yére ba ko Serigne Touba waxoon ni booy dem ca géej ga nga booy ànd ak tubaab bi, boo bu lay sa noon yi jàpp nga sol ko, yére boobu wadd. Loolu nag baatin dëgg la, ndax dañu ko dama laa soxla rek, xamut lu xew ci saahir, waaye bi muy sol yére la yére boobu wadd, maam Cheikh Anta jël yére boobu daal koy sol. Loolu nag baatin dëgg la moom, day xam day wane la ko Serigne Touba waxoon rek, booy dem boo amee sa noon yi nga yóbbuloo ko, ndax da doon jëli yéreem rek, yére boobu wadd, maam Cheikh Anta sol yére ba, muy le 6 février 1930. Dama ko bëgg def ñaari thème nag, ndax daf ci am loo xamante ni tubaab yi ñoom ñoo ko bind, dina correspondant, dina dëppoo ak li Maam Moussa Ka bind, waaye boo leen bu léegi day jafe. Dama bëgg nag bu ma defee thème bi après bu beneen yoonee ma dikkaat ci, ndax li ci ëpp Maam Moussa Ka koy nettali, waaye tubaab yi dañ ciy nettali lu baree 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 bari yu am solo. Nga xam ne le 6 février boobu lañ ko jël si Mbàkke, waaye neen le 7 février, 7 deuxième mois lañu ko mandat dépôt. Waaw, lañ ko mandat dépôt. Le 8 février lañu ko siise, le 8 février 1930 lañu ko siise. Bi ñu ko siise, tëj ko 8 mois prison ferme yoo xam ne da koy tëdd, 8 mois la yoo xam ne da ko war a tëdd. Loolu nag Ndar la, alamaan ko ci xaalis 43 000. Waaye laata moo jëm Ndarit, jaar na fi Jurbel, jaar na Njaareem, yaakaar naa am na fa 3 fan, am na fa Njaareem 3 fan di leen laaj. Waaw, foofa am na fa 3 fan, yàggu fa daal. Ñu daal koy jàllale Ndar, tëj ko foofa ci benn, tëj ko ci prison 8 mois ferme, alamaan ko 43 000 francs ci xaalis. Moom nga dégg bi ñu demee ba nga xamante ni laata ñu ko yóbbu dem nañ ba xaw cee jaaxle ba bëggoon ko bàyyi. Moom nga dégg maam Moussa Ka naan nee na keroog bu génne woon galag ba, maanaam payor ga lañ ko alamaan, ñu ba ko, mu ne waaye moom du falang dogal ba, bañ a falang dogal ba moo tax joxewu ko. Nga xam ne nañ am na ay kilifa sax ñu doon dox pour bëgg koo fay, waaye dañ leen ah bu ngeen ko fayee day bu ëllëgee yomal xiyam bu ngeen tasee ak Sëñ Tuubaa ni leen ko man maatee Seex Anta dem, waaye Seex Anta bëggoon naa dem. Biñ ko tëjee 8 mois nag, kon dafa mel ni 8 mois dafa waroon a jeex le 7 dixième mois 1930, 7 septembre, xam naan ci la waroon a jeex. Loolu bi mu ameet jotoon nañ ko bàyyi sax foofa ca Ndar, waaye du maanaam du bàyyi setal, dañ ko bàyyi, ginnaaw bi lañ ko attewaat. Biñ ko attewaatee nag ci lañ ko tëj 10 ans, 10 at, daat ni dañ koy génne, daat dañ koy génne réew mi. Atte boobu ma ngi doon le 13 octobre 1930. Boobu ma ngi doon le 13 octobre 1930. Lañ ko doon toppee nag mooy trouble ordre public, maanaam kuy yëngal réew mi daal, kuy yëngal réew mi daal, loolu lañ ko doon atte, loolu lañ ko doon toppee. Biñ ko mujjee atte foofu ca Ndar, daal ni danañ ko yóbbu Ségou ci Mali, Soudan français,